Baye Assane de barki démb ci la 11, la 11 boobu xam naa sëñ Baara bu ñëwee jeudi wala suma paree sëñ Abdou Aziz Diaw danaa ko woo wala Mara Niass, la 11 boobu dinañ ma wax chiffre 11 lu muy jàpp. En tout cas daal ci la ñu njëkk a jukki li feeñ ci pétrole fii ci Sénégal. Ñu ni nag daal incha Allah bu liggéey bi commencé 100 000 baril mën nañ koo am bés bu nekk. At mi nag di toll ci 3000 milliards, mën na ko ëpp naam. Ousmane Sonko itamit nee nañu fas yéene naa xoolaat contrat yi daal ni ñu ko signé woon. Waaw, xëy na mën na ci am solo ëpp loolu ndax contrat yi mën na am nañ ko signé woon baaxul. Waaw.
La 11.
Waaw, ci la yëf yi feeñ. Voilà, ci lañ njëkk a jukki daal. Waaw.
Man de ma déggee ñu ne feeñ na, ëpp na loolu. Ma déggee ñu ne feeñ na, bu ko président Macky Sall feeñee de yàgg na de.
Waxuma feeñ de Assane. Li ñu njëkk a jukki laa wax.
Waaw, bañ si jukkee yàgg na de.
Acca bismillah kon.
Waaw, ndax man yàgg naa dégg ñu ne pétrole bi feeñ na fii, gaz ba ña ngi ko teg fee, ña ngi koy rongat, ñu ngi koy yóbbu zircon bi, ñu ngi koy yóbbu ah suñ pétrole bi.
Ñooñu ñan ñoo ko doon wax? Ñan ñoo ko doon wax?
Ñëpp Sénégalais yi.
Ñan comme exemple?
Mesure parti bi Sénégal.
Koo ci mën a jël kenn.
Ñëpp rek.
Waaw, kenn.
Waaw, bu ma nee ñëpp kay nag xanaa bàyyiwuma kenn. Ku si bokkut na taxaw ne Ma ne ku si bokkut na taxaw ne bokk.
Man mas naa ko wax.
Boo si bokkut neen mu si bokkut.
Alaaj bi mas na ko wax.
Bu si bokkut na wax ni bokku ci. Ñoo fa wax naan pétrole bi ngi nii, samay 400 000, samay nangam nangam, na ma jox sama wàll, kii lekk na pétrole ba, naan na pétrole ba.
Kon yow loolu xamoo Kon yow loolu xamoo nu mu demee.
du ko teree xeeñ. Nga ni?
Déggoo li ma jeexalee xanaa.
Ma ne.
Assane, yow lan moo tax des fois su ma la joxee ba su ma la sappoteel sa soppe yi naan naa la bàyyi nga def la, mais lu tax su ma la sappoteel nga ni fi ñukk li ma la wax?
Si laa nekk de, génn ma pétrole bi de.
Déedéet.
Wóor na maa ngi xeeñ xam na.
Léegi su ma ne la renégocier contrat yi. Mooy ka fi nekkoon wala ña fi nekkoon ñu jox leen ko. Lan la ñu négocier ak tubaab yi? Moo waral kay diw samay 400 000 bu ñu ko waxee, mais du pétrole bu ñu dem di tànk, mais bi ñuy négocier affaire yi nan lañ ko négocier, xaati mi lan la?
Bu dee problème mu négocier moom garaawut.
Mais man li ñu njëkk a jukki laa la wax.
Na ma ne bu dee problème mu négocier, amoo droit naan samay 400 000.
Waaw, léegi man li ñu njëkk a jukki laa la wax.
Waaw, li ñu njëkk a jukki, dama ne bañ dalee jukki yàgg na, ndax négocier kese.
Ah Assane, yaa ngi waxaat de. Bañ dalee jukki yàgg na.
Bàyyi ko mu dem.
Joxe hélas.
Bàyyi ko mu dem yow it.
Ah déedéet, boo biñ dalee jukki yàgg na.
yaa ngi koy Non, bàyyi ko mu dem, non demal.
Man fii seetaan naa fi ab benn waaye mu yor ab bidon nii rek sa géej ga di tàng di si sol. Maa ko seetaan vidéo jàmmalay gii.
Muy tàng fan?
Ñu yor ay kii nii di tàng di sol ci bidon yi.
Ndox.
Naan pétrole feeñ na, pétrole.
Ñi tàng.
Waaw.
Loolu fan la?
Vidéo bi nañ ko yónnee WhatsApp.
Loolu fan la?
Maa ko seetaan ko fii jàmmalaay gii nii, seetaan naa ko.
Mais man dama laa laaj loolu. Lii la Abdou
Man daa joxe hélas.
Non mais Assane, mënoo fee nekk naan joxal hélas.
Ah, lu tax du ma jox hélas?
Loo fi wax?
Li ma fi wax kay commentaire yi dégg nañ ko, ñuy seetaan dégg nañ ñu wax lépp.
Saa tey fu mu yeewoo?
Ah, lu dama jaaxal de. Lu dama jaaxal.
Démb daa teel a nelaw quoi.
Maa yeewaatoon si.
Non mais alaaj boo waxee loolu day mel ni saa yor ay xalaatam, saa ay xalaatam la yor.
Demoon côté
Li muy jàngat da koy xel ci xel mi. Assane, bisimilah.
Dama fu ma jëm. Man kay jàng naa pare naa la joxe.
Saa yi yow it saa yi yor naa na ay dank fanaanal, xaw ma lu tax moom dafa fàtte dank fanaan. Assane yi ma doon envoyé ci suba gi. Mooy coowal làmb ji, lu mu demee ba sa waay gisu ko.
Coow làmb ji, làmb ji lu mu jotee ak pétrole bi?
Moom la xëy envoyé ma ju bari.
Lu mu jotee ak làmb ji, lu mu jotee ak pétrole bi?
Coowal làmb la ma doon wan de, parce que defe naa ni foofu la programmé woon de. Centré woon na ci xuloo boobu de, xuloo làmb ji daal xam naa ni.
Ak xulóob jànkat yi, ak jànkat yi.
Waaw, ak jàngkat yi, jàngkat yi ñëw na sànni ma jàngkat yi tey, waaye dafa xam ne xaw ma ci dara. Mu jóge moo may nettali tey, dafa xëy rek na ma jàngkat yi de ñii daal, ma ne ko déggal kii li mu wax.
Ni ñu mën a jàng si xasida
Ma ne ko yan jàngkat? Après bi mu xamee ne xaw ma ci dara la toog di déglu.
Kon pare nga ci. Alaaji. Démb Assane, xam nga maa ngi ko laaj mbirum li ñu njëkk a jukki. Moom mu dugg ci kay xelli pétrole ci géej gaag kay bureau ma koy wax ma naan ma ay 400 000 ak yooyu, te man waxuma ko ay di contrat yu négocié woon nag, ay lu ñu labaj ak lu ñu def ci yëf yi bàyyi ko fi. Maanaam daal li njëkk a jukki feeñ na barki démb. Ñu jàpp ni nag daal 100 000 baril mën nañ koy am incha Allah par bés. Xaalis bi nag mën naa takk lool. Waaw.
Waaw, xam nga Assane dafa généreux quoi, xam nga li muy def noonu générosité la. Ci wàllu communication pareen saay, parce que démb bi mu waxee lii mu wax ci wàllu 400 000 yi, jàpp na ni ci biir man ni ma ko jàngatee, jàpp na ni ni ma ko tontoo, dafa jàpp ni lu am njariñ la.
Xam na ni tontu naa ko de, mu indiwaat même wax ji.
Même wax jëm ci comme.
Wala comprendre ma, maanaam mu indiwaat même wax ji ni mu ci waxee woon, dafa bëggaat nga tontuwaat ko fii. Maanaam Assane pareen saay day def loo xam ne.
Maanaam kon dégguma la de, maanaam ni mu waxee nii.
Xam nga peut-être suivre démb Taku Show.
Waaw.
Bi ñu ñëwee indi sujet pétrole bi. Dafa waxee nii mu waxee. Léegi ma am nu ma ko tontoo. Ni ma ko tontoo nag, xam naa neex na ko.
Waaw.
Bëgg na nit ñi gën cee jotaat encore. Parce que jàpp na ni public yi yemuñu.
Waaw.
Donc moo tax bi nga ñëwaatee mu ñëwaat fa mu ñëwaatoon démb.
Ah, lii la indi woon démb.
Pour ma ñëwaat ci tontu boobu. Maanaam
waaw, loolu fii la jaaroon démb.
Waaw, loolu générosité la quoi, comprendre nga, maanaam pareen saay nga de ah kii de li mu wax nii ak nii, nga centré ko ci beneen anam boo xamante ne maanaam noonu la ko defee quoi. Waaw, parce que boo gisee li mu wax ni ne gars yi biñ naanee pétrole ba yàgg na kërëb kërëb, xam nga dama ko wax ne ko.
Alaaj, baal ma tuuti rek. Alaaj, gars yi yan téléphone lañu yor?
Non, mais baax na, gars yi bàyyil ñu continuer, bul dagg. Waaye gars yi kañ xamuñu seen téléphone yeeg kii wut rek, mais yëpp a ngi dox. Son baa ngi daw, mi ngi nii.
Son baa ngi daw.
Son bi moom amul problème, ñoom dañ ne son bi dafa am problème, voilà.
Son bi dafa faible. Ay ci jamono.
Léegi li am solo mooy maanaam xam nga moom laa wax Assane démb, ma ne ko léeg-léeg nga gis tailleur ah boo xamante ni bii tey tàmbali naa lekk ñaw boo xamante ni bi ñawagu ko. Waaw, parce que dama ko jox exemple ci tailleur yi, comme ni tailleur yi nekkee nii, léeg-léeg nga ne tailleur ne ko moo dinaa xotti ki la, mu ne la jox ma ci avance, nga tàmbali naa lekk te yow jëndi jiwgo tisi pour jox ko. Noonu la pétrole bi demee woon, dañoo yëg ni pétrole am na rek, am ñoo xamante ni bii moom jot dañoo laaj seen pourcentage, looloo waree woon coow li. Coow li loolu la woon quoi. Mais taxutoon pétrole génnoon. Donc nag ñuy wax alhamdulilah, di sant Yàlla d'abord, di wax ni pétrole lu baax la ci am réew. Parce que maa ngi dégg ñaan maa lay di si kii la boo pétrole daf mën na indi ay kii ak yooyu yëpp, loolu lépp askan wu ñorut ñoo ci yàqule. Waaye askan wu ñor xam fa mu jëm, jàpp naa ni sénégalais yi, ñi ëpp ci sénégalais yi ay patriotes lañ. Ñu bëgg réew mi lañ. Waaw, te jàpp naa ni ñi nga xamante ne bii sax njortu nañ ñi bëgguñu réew mi, jàpp naa ni bëgg nañ sax réew mi. Waaw, maanaam dañu topp affaire parparloo rek, waaye boo gisee ni nit ñi tegu nañ ci yoon woo xam ne kenn warulaa gën a bëggal lu baax ci réew mi. Donc loolu mooy sensu patriotisme boo xamante ni bii bépp sénégalais daf ko war a am. Bu ko defee yëf yi daal dee baax. Waaw, te loolu jàpp naa ni sénégalais yëpp dinañu retrouver wu autour de ça pour fexe li nga xamante ni bii mooy réew mi mën a jëm ca kanam. Donc damay wax ne Yàlla bu lay bon, dama jàpp ni ni mbir yi demee ni baatin rax na ci quoi. Comprendre nga, parce que boo seetee pétrole yàgg nañ ko coow avant kii, parce que am na ñuy wax sax ne mi ngi feeñ ci nguuru Ablaye Wade, am na ñuy wax leneen tamit, nee nañ ci nguuru Ablaye Wade la kii président Macky Sall ñëw. Donc mu feeñ ci nguuru Ablaye Wade nga, parce que nit ñi yàgg nañu wax ni pétrole am na ci réew mi. Waaye tey jii lañ mën a wax ne pétrole bi ball na ci jamono jan joo xamante ni bii ñoo xam ne dañ leen a tànn. Te li tax ñu tànn leen, njub moo tax ñu tànn leen. Wax sénégalais yi gis vision bu leer, nga xam ne mënoon nañoo toog am li ñëpp di am, yor seen alal. Buñ bëggoon a nekk rek ci paccoo, mënoon nañoo am lépp, comprendre nga. Mais buñ ñàkkee lépp, c'est parce que dañoo bëggal ñëpp am ci li nga xam ne mooy li sénégalais yi, li Sénégal am. Ñooñu tey dem ba accès au pouvoir, mbir mi demee noonu, loolu lu baax la. Léegi nag leneen li am muy le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati kàddu wax ni danañ renégocier waat contrat yi. Ñàkk patriotisme mi ngi déparé ci yenn, man damay dégg ñenn chroniqueurs yu naan pat ñu ñee duñu ay caaxaankat. Waaye ban renégocier, mel ni yow léegi bëggoo sax ñu renégocier te et pourtant sénégalais yëpp dañu waroon a nekk ci ginnaaw derrière le président Diomaye et premier ministre Ousmane Sonko, li ñu wax ne renégocier waat yëf yi.
Waaw. Ousmane Vraiment.
Sénégalais yëpp foofu la ñu waroon a nekk. Tout le monde bokkandoo même gis-gis.
Xam ne
Mais bu ñu déggee ay chroniqueur naan non, loolu mënta ne, il faut kii yooyu perdre temps la, mais dama naan mais ñii dañoo bon wala ban genre nit lañ?
Vraiment.
C'est que nañu bàyyi yëf yooyu, yooyu baaxut. Parce que renégocier Buñ ko waxee mooy sénégalais, Sénégal gën cee gis boppam ci pétrole am. Loolu ban sénégalais moo war a mën a toog ci plateau di xarab loolu?
Bañ réew mi.
Même su fekkoonte ni bi yow loolu munta ne. Yaa ngi dégg, bu fekkoon ne loolu waroon amoo yow pour wax ko. Di mamaaka yow ki nga xamante ni ki moom nga dénk réew mi wax na ni lii kat danañ xool nuñ ko defee. Waxaat ko, donc tout le monde dañu war a appuyer pour loolu mu ne. Te jàpp naa ni loolu dana ne. Parce que li tax muy ne mooy société yi nga xamante ni bii ñooy def yëf yi tamit xam nañ ni ñuy doxale quoi, xam nañ lu raisonnable. Xam nga, parce que renégocier mooy ñu waxtaanaat rek. Parce que kat sëñ bi, ah lii de wax dëgg fa Yàlla biñ koy def lii ak lii ak lii la woon, waaye de li ci réew mi am de vraiment kiiwut te mën na indi ay kii yi ñu waxtaanaat. Kooku tamit daan ne waa d'accord, comme que noonu la demee, mën naa laa jox kii par di kii ñu wax leneen, mën naa feeñ feneen nga promettre ko ne ko loolu bu feeñaatee tamit yow garantie la pour yow ci sa jëmmi bopp, dinaa la defal nangam ak nangam, bu ko defee ñu mën cee am nangam. Loolu waxtaan la. Waxtaan boobu état am na ay moyens pour waxtaanaat pour gën a mën a am ay mbir ci lii. Contrat yi yépp war nañu ko renégocier waat. Te jàpp naa ni nguur gi ni mu ko waxee dana ko ko defee. Comprendre nga? Kon donc nañu bàyyi toog ci kii yi. Dafa am ñoo xam ne gis-gis bu gàtt lañ yor quoi, gis-gis boo xamante bi di pour faire plaire benn nit boo xamante ni bi dafa am ay ambition politique, nga bëgg koo neexal naan non lu lekk yow di ko ci jàppale, di jàpp ci wax ji ci yooyu baaxul quoi. Ak ku mu mën a doon. Donc il faut que ñu daa dee jël Sénégal jiital ko ci lépp, xam ne lii nga xamante ni bi moom la autorité yi wax, ñu xoolaat nan la ci Sénégal di gën a gañee, gën cee gis boppam. Loolu mën naa ne parce que am na yeneen dëkk yoo xamante ni bi def nañ ko. Dëkk yooyu ko def nag dañoo am fulla rek, réew ma nekk ci ginnaaw wóolu njiit ya. Comprendre nga, doon benn bopp. Parce que dafa am loo xam ne bu taxawee da nga foofu patriotisme moo war a taxaw. Comme tey ni équipe nationale di defee match ak beneen dëkk, ñëpp taxaw faral équipe nationale. Noonu la mbir yi war a demee. Tey jii bu intérêt bu Sénégal, ñun ci suñu biir mën nañuy xëccoo. D'accord, mën na bokk gis-gis, waaye bu fekkee ne Sénégal nag dafa teg benn mbir, bu boobaa dañu war a jël gouvernement bi di jaf jàmmaarloo keneen koo xam ni kii di wax ak moom ci leneen. Ñëpp dañu war a nekk autour ci ginnaaw nguur gi, dooleel ko. Bu ko defee kële bu xoolee gis ni kat ñii kat benn lañ ci lii, même opposition ak pouvoir yépp ñoo bokk même gis-gis ci lii, dina gën a mën a xam nu muy defee. Mais nag société pétrolière yi tamit bul def defal attention, dañuy def yëfi woyu, yëfi saay-saay.
Mooy?
Yëfi woyu, yëfi saay-saay moom laa la expliqué l'autre jour démb. Di la wax ne la gis nañ lu ci mel ni Dallas. Homme d'affaires géré wi nga xam dafa yor société pétrole bu mag. Bi nga xamante ne bi pétrole bi wàcc na, mu bëgg pétrole bi yéeg. Mu xam ni il faut que mu fexe ba pétrole Irak beeg yooyu seen puits pétrole yi am jafe-jafe, bu ko defee pétrole bi bu manqué mu mën a yéeg. Dafa fay ay mercenaires pour ñu bombarder ji puits pétrole irakien yooyu. Te ñi ko ca doon jàppale ay irakiens tamit dañ caa bokk. Comprendre nga? C'est pour te dire que ni ñoom it bu ñu gisee, moo tax bu ñu gisee ay bunt yi nga xamante ni bi moom la yenn nit ñi di wax ak yooyu, dañuy jaar foofu pour bañ a renégocier, pour ñooñu di leen protéger, di leen jéem a défendre ak et cetera. Comprendre liñ leen ci jox nag ay miettes la, jarut dara. Féeteeg sa réew mooy li gën, parce que mooy li nga xam ne mooy tax li nga bëggal say ñooñ ak say ëllëg ak yooyu nga mën koo am. Te defe naa ne am na ay état yoo xam ne réussir nañ ko. Donc ñun war nañu mën a réussir lu ni mel ba gën a gis pétrole bi sunu bopp. Yal na Yàlla mottali.
D'accord.